Rëjj rëjjee munu cee ñàkk.
Rëjj, waaw, rëjj rëjj day am ci yenn combat yi.
Diggante doomu dàngu ak Gris 2, wax nga ko sànq mu daan nga ne combat bu ko ñetti promoteur doxee rek, combat bu jaadu la. Mais yow sa choix, est-ce que Gris 2 la woon doomu dàngu? Ñu dugg ci waxtaan bi ak doomu dàngu. Sa choix, est-ce que Gris 2 la woon?
Waaw, boo ko xoolee comme ni ñu koy waxee rek, ñàkku si woon bañ a bokk, ah, parce que tey jii xam nga saison booy jub rek dafay am ay adversaires yoo xam ne ñooy taxaw sa kanam. Te Gris 2 su bokkul woon si deuxième bi aussi bokk na si troisième bi, parce que si am na si luñ jóge woon combat bi avorté. Daaw peut-être ren nag bokk na si mbër yi nga xam ne est-ce que du moom lañ ma njëkk a proposé sax si combat. Moo jugul moom lañ ma njëkk a proposé, ah, waaw.
Parce que dafa mel ni yéen ñaar da ngeen a dem nag ba sës fi nekk di tëkkuwante sax ci Instagram.
Non, comme ni ko Modou Anta waxee rek, xam nga des fois aussi ñaari mbër dañuy bëggante, mais des fois aussi bu ñu même bu ñu bëggantee tamit il faut promoteur pare pour tëgg ko.
Ah, bien sûr.
Te des fois làmb 10 promoteur mën nañ ñëw di ko waxaale, mais ki ko war a tëgg sax du def sax une semaine.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, te si plateau laay waxee. Peut-être combat bi am na sax ay promoteur yu ñu ci jubóoloon. Ñu wax ba ñu jubóo, mais li si desoon mooy génne Génne avance.
Avance.
Loolu moo si desoon. Donc combat bi taxaw na presque un mois xaw ma 2 mois te waxuñu si dara, parce que am na kuñ koo xam ne amoon nañu accord de principe, desul woon lu dul ñu génne xaalis pour ñu ne combat bi taxaw na. Et aussi kooku officialisé wu ko ba aussi yaaram aar bi mu ñëwee defuñu sax 2 jours combat bi taxaw na, jour bi ñu waxaalee jour boobu la ñuy jubboo.
Mais adversaire boobu kese la proposé, mais nekkul woon ce choix comme ni nga ko waxee, bu nekkul deuxième nekk troisième bi.
Waaw, non, xam nga làmb Waaw, non, làmb moom comme li nga waxee rek, amul benn mbër, ñun ñëpp la, ah, ku si nekk tey jii man su ma sañoon tey Modou Lo laay bëreel.
Kon am na ñeneen ñoo gënoon bëgg ko Gris 2.
Am na ñeneen ñoo xam ne tey jii ñoo nekkoon sax si kanamu Gris 2 pour ñu bëgg ko bëreek ñoom, mais amaana si ñooñu de retour ñoom bëgguñu ñu woon. Fi ma mën li ma mën a wax daal mooy adversaire Gris 2 moo nekkoon adversaire boo xam ne bëggoon na bëreek man, man aussi bëgg naa bëreek moom, ñu am promoteur bu ko tëgg. Waaw.
Aywa Babacar.
Waaw, parce que yaakaar naa loolu mu wax moo am, parce que moo Gris 2 comme ni ma la wax rek, ñi ko bëggoon bëri na. Parce que comme làmb tey promoteur bu fekkee mbër nga yow doomu daan ko bu nekkee Tëngéej lu mat quatre promoteur wala cinq woo ko ne ko adversaire bii wala adversaire yii, te adversaire yi ñu lay indil turu ki nga maanaam Gris 2 da ciy bokk, kon da ngay jàpp ne say adversaire Gris 2 mu ngi ci. Te it ñoom ñaar seen combat Lamine dafa nekk lu jaadu nag. Bu ñu waxee ci cadre sport rek ak làmb, ñoom ñaar làmb daf leen a boole.
Ay adversaire de taille
Da taille lañu. Parce que actuellement fi mu nekk nii ñoom ñaar faw kenn ki lijjanti moroomam yokk ay jéego. Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne la ay maanaam combat bi promoteur yi bu ñu songanoo ab ay combat rek wala benn combat rek xamal nañ njuumte amu ca. Te itam noonu ko promoteur yi bëggee noonu la amateur yi doon ñaan yàlla mu taxawee. Kon yaakaar naa combat, un vrai combat moo taxaw. Combat gladiateur moo taxaw. Parce que muy doomu dàngu wax naa la ko léegi, boo ko xamee topp ay combat ba nii nii nii, ah, ba combat bi nga mujj a wane ba bi muy daan Jordan la fois passée, du mbër muy tricher ci biir làmb. Non, du tricher ci làmb. Problème bi mu am kay mooy problème mu yi maanaam adversaire yu sore.
Bëre bëre.
Bëree loolu mooy problème mu doomu Waaw, moo Gris 2 boo xool dañoo bokkule feebar.
Li dal adversaire am, li dal adversaire am moo ko dal.
Maanaam ñoom ñaar li leen dal dafa metti mooy seen combat du gaaw, parce que pour ñoom adversaire problème la. Te pourtant moom tey Tëngéej boo fa ne sarax dugg fa ama neex ak doomu dàngu ñoom la yàlla dogal ñoo fa nekk. Loolu la yàlla dogal. Après seen rakk doog a ñëw ñoom gàmmu gi ak ñi leen féete suuf. Kon yaakaar naa fii mu toll ni sax xëy na, ah, bu fekkonte ne dëggantaan njaay ay combat bëri na. Kon est-ce que du romb fii? Yaakaar naa mën na fi romb. Parce que tamit bu dee bëre bi am na ko macha allah, xeex moom waxaale wuñ ko te doomu lébu la. Te itam bu jógee da ngay xam ne Tëngéej moom dañuy sot. Ñoom du ñu xeebal kenn bés.
Maanaam njàmbaar gi daal nga ci moom.
Non, doomu dàngu.
Léegi fooy duggee ak moom ci combat bi? Parce que keroog woote na fii, ah, boobu Gris 2 ngi toog.
Waaw, fi may duggee ak moom ci combat bi mooy dàngu. C'est que léegi da nga ne sama adversaire ëpp ci làmb ji. Mu ëpp ci làmb ji. Loolu nga wax de yaakaar naa.
Waaw.
Waaye est-ce que moo la ëpp doole?
Waaw, xam nga doole moom beneen affaire la. Comme ni ñu koy waxee rek. Li ñu gis quoi lañ mën a wax. Mooy dañu gis ne ci làmb ji moo ci ëpp boo noonu tegee ci poids.
Waaw, ëpp nga wax de, man doole laa wax.
Waaw, loolu Foofu laa waxee quoi. Non, doole bon man mënaguma ko juger, mais l'essentiel comme li rek ci combat laa jëm, combat bu capital, te lépp loo xam ne maa ngi koy liggéey pour mu may ma ndam rek maa ngi koy def.
Mais am nga yaakaar moom buñ leen tegoon ci balance nii mu ëpp ci làmb ji?
Ah, Da nga mën a génne keneen.
À peu près ay ñaata kilo la Gris 2 war a nekk?
Saa est-ce que deful ay 160 yooyu?
Kon day diis na moom.
Waaw, normalement nag.
160 kilos.
Normalement ay.
Loolu moom.
Cent waaw. 150.
Loolu diis na de.
Non, 150 war na ko ëpp, mais dafa wàññeeku nag.
Waaw, gis naa ne moom itam dafa mel ni ku xaw a athlète ci combat bi. Ku liggéey ci côté Rapidité physique bu kii quoi.
Rapidité.
Non, moom mbër Moo ah poids bi li mu am yëpp nekkul mbër moo xam ne aussi mbër mu yeex la quoi.
Wàññi massam.
Peut-être nag yàlla mooy boole mooy bind.
Waaw, loolu tamit am na.
Daa moom
Xam nga li ma la Waaw,
Waaw, dafa moom boppam.
Forme bi moo luur rek mais.
mais boo xoolee, jafe na poids bi mu am nga gis athlète bu ko am aussi di def li mu Waaw.
Di compétir.
Mais songu 160 kilos nag wóor na.
Mais Tey nag waar de.
Ah pourtant nag kaay ma wax la de.
Doom daa moom fit.
Mais man dangu li ma ko wax loolu laa ko bëggoon laaj Lamine Dangu.
Waaw, non.
Yow lan moo tax nga xool maanaam yow.
Si wàllu doole boobu sax laay ñëw.
Waaw.
Loolu le 26 incha Allah après dinañ xam.
Ñu jugé.
Waaw, foofu la ñuy jugé quoi.
Mais yow jàpp nga ne Gris 2 war nga ko mën a jàpp manipuler ko ci biir bëre, wala war nga ko mën a jàpp comme ni nga def gars yi asafe leen dóor leen ay coup ba ñu bàyyi?
Waaw, mais de toute façon li ma la mën a wax Babacar mooy li tax ñu jël ko mooy daan ko.
Xam naa loolu kay.
Buñ ci amoon ay xel ñaar ne lii mënuñu ko kon duñ ci dugg.
Kon mënut yow Gris 2 nit ñi lay jaaxal ci ay wax ak nangam, mais yow en tant que doomu dàngu doo nekkul ku lay ébranler ci di ko.
Non, loolu mënul nekk même bu dul Gris 2 sax keneen ak keneen ci làmb ji aussi mënuñu ébranler ci làmb.
Pourtant Gris li mu ëppee Jordan bëriwul de wala.
Li ma pe Jordan.
Babacar, man li ma la mën a wax rek mooy su ma amoon ay xel ñaar mën na nekk wala mënul nekk kon du mu ci dugg.
Waaw.
Gëm naa ne mën na nekk te dama koy def incha Allah.
Mais dama ko wax kere fii sa góose gi. Ma ne ko dàngu moom kum ci jàppanteel bu la bàyyee ba sàgganee ba nga ñibbi ba doo xam fooy aw.
Waaw, non, comme ni Non, Ñun ay athlètes ay athlètes dañu la yoo xam ne dañuy daj ci entraînement lu ne.
Mu ne nag looloo ko ci neex moom. Bëgg na xeex bi de moom. Xaw ma nag naxante la xaw ma. Waaw.
Donc bu ñu ñëwee ci làmb, tricher moom xam naa ne bokkul ci ñun.
Ci yéen ñan?
Ci man.
Ah ok.
Yow doo waaw, tricher moom doo ko def.
Non, Bokkul ci ñun parce que xam nga lu tax ñun bu ñuy am dañuy am si fulla muy nekk lu ñuy mérito. Bu ñuy ñàkk aussi dañuy ñàkk parce que suñu borom moo ko dogal.
Loolooy dignité.
Mais incha Allah le 26 ñun lépp lu ñu am dinañ ko joxe pour amateurs yi kontaan, pour ñu am ndam aussi.
Mais lu ko dugal ci combat bi laa bëgg a laaj. Xam nga tontu na ko sax ci biir yi wax. Ka moo fi kii, mais boo dee xool Gris 2 mbëri sawaruñ ci moom.
Waaw.
Man rarement laay gis mbër yu toog ci télé di ko laaj.
Di ko dëgg.
Te am na benn période buñ toll boo xamante bi nii moom bokk na ci adversaire yi gën a fees kane jox leen ma Gris 2.
Waaw.
Maanaam fan nga teg ak nan nga nattee Gris 2 ci Jordan bi nga jógee la.
Waaw.
Mu xaw a kii ak moom ci soq bi nga jógee la mu xaw a kii ak moom, lan nga natt ci moom ba ne nañ ma ko jox?
Non, fi ma ko teg xam nga fan la mooy suma adversaire potentiel la. Foofu laa ko teg parce que bu ñu
Amoon nga opportunité pour teggi ko wala?
Non, mais après du c'est-à-dire même bu ma ko teggee tey jii amaana dañ toll woon foo xam ne comme ni nga koy waxee.
Si.
Da ngeen a croisé.
Su ma ko teggee moom mu teggi ma aussi daf ñuy taaral rek.
Ok.
Parce que ñun bokk nañ ci mbër yi nga xam ne tey jii suñuy combat taxawal ko jamono ji yombul.
Dafa jafe si.
Parce que aussi mu nekk moom mu nekk man kenn amu si bàjjeenu promoteur boo xam ne saa yu la neexee nga bëre wala saa yu la neexee nga bëre aussi adversaire. Xam nga làmb moom comme ni ñu koy waxee rek, mbër mu nekk da ngay am ay réalités yu nekk sa ginnaaw, yow da nga koy xam nag. Peut-être li nekk ci man mën na bañ a nekk ci keneen, li nekk ci keneen bañ a nekk ci man. Man bokk naa ci pour mbër yi nga xam ne amuñu benn promoteur.
Amuloo promoteur.
Non, man samay combat yi di taxaw yëpp day da nga naan combat amateur la rek mu taxaw.
Maanaam amateur yee koy bëgg.
Dañ koy
Te pourtant warul demee noonu.
Non, da nga naan combat amateur la.
Warul demee noonu.
Mu taxaw.
Mais Lamine, làmb ji tëggatun jàmbaar.
Te des fois mu nekk combat amateur sax.
Waaw, mais kon mbëri ñoo ñemewul.
adversaire bi tegg ñu ñi nangu.
Làmb tëggatun jàmbaar.
Mbëri kon moo am ay ragal.
Waaw, moom laa lay nii léegi nag comme moo daan li nga wax suñu ne làmb tëgguñ suñu jàmbaar, nga gis benn promoteur bu taxaw, ñaari jàmbaar taxaw ne ñoom bëggante nañ, promoteur taxaw ne pare na pour bëre, donc yow soo ko éviter da ngay tardeel sa bopp rek.
Te pourtant jamonoy 2009 2010 moom diiran bi mu toog mook dàngu kenn nekk ci émission, kenn ki woote ne bëgg naa loolu raar na ci làmb.
Waaw,
Bu doon ay jamonoy 2010 2011 bi fi Gaston di nekk, da ngay gis ñu wax ko benn yoon lañ koy wax mu taxaw. Te ñoom ñaar tëgg nañ seen bopp diiran un mois wala 2 mois te Ko comprendre nga parce que ñoom ñoo ngi gisante.
Te promoteur génnu.
Maanaam bëggante nañ.
Yàgg nañoo bëggante, way.
Bëggante nañ quoi. Waaw, bëggante nañ ko quoi.
Non, parce que moo tax dama la leen man ak suma staff philosophie bi ñuy doxee si làmb amul kenn ku ñuy oytu parce que ñun dañuy bàyyi xel aussi promoteurs yi ak amateurs yi. Tey Gris 2 lu weesu 5 at ci ginnaaw amoon nañu ay proposition.
5 ans si ginnaaw.
Waaw.
Kon heure bi waroon na fekk ngeen bëre bu yàgg.
Ba tàqale.
Waaw, mais des fois comme ni ñu koy waxee rek, nit mën na la proposer te da nga xam ne du su nekk au fond.
Waaw.
Xam nga li ma la wax, yooyu dafay am, mais mbër la boo xam ne man xamoon naa ne muy tey muy suba Am nañ 90% pour ñu bëre ci làmb.
Di ngeen bëre.
Waaw, te reer julli ak julli reer yëpp taxul reer mucc.
Déedéet, waaw.
Mais moom tamit, est-ce que importance su combat bi xam na ko? Parce que boo dee xool, dafa natt ci ay luur yu mu jógee, donte luur yi xaw naa am différent. Benn ci soq. Boo dee xool ci kii nu mu tuddati ba ci Jordan mi mujj 15 mai 2022.
Jordan.
Mais combat bi tamit mën nañ koo tuddee combat bi sës ci porte VIP yi.
Non, mu daan nattu ma ko si kenn. Man ñooñu ma bëre loon, yàlla xam ne sax calculer lu ma leen sax.
Mais importance su combat bi, parce que Coen sa Alioune Seye 2 bu ñu rëccee.
Waaw.
Ak yow.
Waaw.
Kii bu ngeen rëccee, parce que yéen a nga ci gars yi de.
Waa di ñaanal aussi, comme ni ñu koy waxee rek, Mbaye Diagne Cointe, ñu ngi koy ñaanal ndam le 28 ak Gamou Gueye yëpp. Ah, ñu ngi leen di ñaanal ndam ci bés yi ñu jëm. Mais comme ni ñu koy waxee rek, man làmb bu ma jëm suma carrière rek moo gën a moo ëpp importance suma carrière, parce que man nekkuma bët moo xam ne bëreeguma bi di xelaat leneen li nekk sama kanam.
Di xalaat leneen.
Ok.
Non, combat bu ma jël dafa am importance ci man. Lépp lu ma ci war a def pour suñu borom may ma ndam rek, dama ko ciy def. Après nag suñu amee ndam wala tey jii suñu borom defee safaan, yàlla na yeex wala yàlla bu mu am, ñu soog a xool fan la ñu war a jëmaat. Mais xam naa ne combat bi may jëm lu am importance la suma carrière.
Ok, ñi
Mais fi may teg suma bopp ci làmb dëgg, am na yeneen bés yu gën a diis, yu gën a am importance aussi, yoo xam ne dafa war a ñëw.
Yu dul Gris.
Waaw, mais parce que ñun tamit Tëngéej dañuy yaakaar am fu ñu teg. Bu doon tey jii suñu carrière si après Gris 2 la war a yem rek, kon jaratul ñuy daj coono.
Ok.
Dafa am yeneen bés yoo xam ne moo gën a rëy si bés bi ñu jëm. Gaaka nag bés bi ñu jëm, mën naa wax ne fi ma tolloogum, amaguma bés bu ko gën a rëy. Su ma si paree nag, après ñu xool leneen. Mais xam naa ne si bés bu rëy laa jëm.
Ah, mosoo am adversaire bu mel ni Gris 2?
Waaw, moom laa lay wax.
Ah, man de-
Maanaam suba buñ ma joxoon Lamine, damay jàpp ne te pareeguma ci Lamine, damay jàpp ne masuma am adversaire bu mel ni Lamine.
Non, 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 non.
Non, xam nga lu tax?
Waxee woo woon foofu.
Non, waaw, non, mais moo ñëw ma expliquer la. Non, xam nga lu tax?
Waaw.
C'est-à-dire loolu su ma la ko waxee kañ te Gris 2 moo taxaw sama kanam, kon donc mën naa la wax ni Gris 2 Moo gën a rëy si man.
Moo gën a rëy ci man.
Mais adversaire yi nga mës a bëreel.
Non, ban Waaw.
Adversaire yi nga mës a bëreel ba ci Gris 2 bi nga war a bëreel.
Waaw.
Est-ce que daf ci am ku ci gën a dangereux Gris 2?
Voilà.
Wala Gris 2 moo ci gën a dangereux?
Waaw, non. Yow yaa ma comprendre.
Wala jàpp nga ne
Fi ma lay waxee ba léegi mooy ci man, ci li ma jëm.
Waaw, donc
C'est-à-dire li sama ginnaaw.
Moo gën a rëy ba pare nga ciy génn.
Waaw kañ. Est-ce que comprendre nga?
Nag dàngu nag man damay
Waaw, non, léegi may ma ma ñëw ma expliquer la si li nga bëgg a.
Gris 2 ak Jordan, kan moo gën a neex a bëreel ci yow?
Jordan moo gën a neex a bëreel.
Lu tax?
Parce que bëri nañ ba ma daan ka.
Kii dañu bëgg a nax.
Non, naxuma leen. Ah, li Kii bëri nañ ba ma daan ka, kii bëree gu ma ak moom.
Mais Lamine. Ah waaw.
Ki ma bëreel ba daan ka kañ.
Non, Mais boo leen jàngat leen.
Babacar. Léegi ñu ne combat bi mënoo ci dara nag, lan nga leen di wax?
Waaw, non, le 26 incha Allah. Après ñoom le 26 la ñuy jugé mën naa ci dara wala mënuma ci dara.
Détail yooyu boo koy dégg ñu ne non, dafee sës nga jël ko. Mënoo ci moom dara, gars yi duñ ko kii, dafa mën a bëree, luur la bu dul neexal adversaire ba arbitre sifflé mi ngi sa kaw. Détail yooyu boo koy dégg nan la lay?
Non, moo daan nañ bàyyi loolu, sa suufi sax Gris 2 sa suufi woon de, wallaahi azim. Man bokk naa ci mbër yi nga xam ne man mën naa tëgg sama bopp, am naa pexe tëgg sama bopp ak ki ma bëgg a bëreel.
Ok.
Man bokk naa ci mbër yooyu noonu. Xam nañ fan la ñu war a jaar pour tëgg suñu làmb. Te waa Tëngéej aussi suñ ko bëggoon, waa Tëngéej defal ñu ko, wallaahi.
Mais est-ce que bëre Gris?
Mais li tax ma jël Gris 2, xam nga lan la?
Waaw.
Pour daan ko. Maintenant nag, comme ni nga koy waxee rek, du ñàkk nga jëm ci combat, ñii ne moo mën fuuf, ñii ne mënu ci dara. Mais man dama lay wax benn affaire su ma àdduna de nature, man ku may tagg ak ku may xas laa yemale. Parce que ki lay tagg tey suba mën na laa xas, ki lay xas tey suba mën na laa tagg.
Loolu moom dëgg la.
Donc même chose la ci combat bi.
Bari na ci réew mi de.
Même chose la ci combat bi, amul benn différence. Am na ñoo xam ne tey jii soo leen yeewoon ci nelaw ñu ne la Gris 2 mënul daan doomu dàngu.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne boo leen yeewoon ci nelaw ñu ne la Doomu dàngu mënul daan Gris 2.
Doomu dàngu.
Donc ñaar yooyu yëpp ñoo yem. Mais l'essentiel ñun ci li ñu nekk ci la ñu concentré wu ba suñu borom defar si li ñu bëgg.
Mais adversaire boo koy jël wala avant nga koy jël di nga xam ni.
Di nga ko éduquer.
Waaw.
Étudier, waaw.
Lan mooy daan Gris 2 selon yow?
Xam naa ko, loolu maa ngi ko denc, loolu li daan Gris 2 kay su ma ñëwee fii
Kañ nga ko xam
Waaru biir
ak écurie Fass ni ñu mel.
Waaw.
Bu ñëw di ko wax ci plateau kañ booy.
Kañ nga ko xam, bi combat bi taxawee wala yow yàgg nga seetlu Gris 2?
Xam ay
xam ni day bañ fii.
Waaw, non, man ci làmb laa nekk te man làmb moom dama suivre mbër yëpp. Am na ñu ma bëreel ba pare xam naa leen, am na ñu ma bëreelagul xaw ma leen, am na ñu ma ci xam. Mais l'essentiel man képp koo xam ne jàpp naa ne bokk nga sama parcours, maa ngi lay suivre.
Si lépp say bëre quoi, parce que man ku may bëreel rek dama lay leen Lamine, képp ku may bëreel du ma jug di seetaan say entraînement, du ma jug di seetaan say vidéo combat.
Waaye ci professionnalisme la bokk.
Man moom ci man ci noonu laay doxee quoi.
Loolooy liggéey bi sax.
Man dama lay leen, mënoon nga ma fekk ak tey contact, may contact ak ku mel ni Modou Anta, mu may jàpp di ma def nu ma neex.
Dëgg la.
Après yow doo comprendre sax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais man mbër laa moo xam ne xam nga lan laay préparé, adversaire bi laay préparé. Man préparé ma combat.
Dëgg la.
Man adversaire bi may bëreel moom laay préparé.
Ci moom rek ngay concentré wu.
Waaw, parce que loolu mooy réalité làmb ji. Parce que mun mbër yu bëri dañuy préparé combat, d'accord.
Lan mooy préparer combat?
Mais non, mooy jël Modou Anta rek dem entraîner, dem contact di bëree nu mu la neexee, loolu mooy préparer combat.
Ok.
Yow adversaire bi ngay préparé.
Mais Modou Anta dafa am lu mu man, am lu
Waaw,
Très bien.
mu tële, am lu mu foor ak lu mu foorul.
dégg naa la. Voilà.
Si loolu nag nga war a entraîner, te ñun ñoo ngi xool ay vidéo am aussi te ñu ngi siy entraîner.
Ci loolu ngeen ne. Ok,
Kon boo déggee benn mbër bu dégg waaw waaw.
mais agressif bi nekk ci Gris 2, parce que man bu ma xoolee plus de 19 combats yi mu bëre wala 20 combats yëpp, gisuma ci ku mel ni Gris. Xam na arbitre day siffler rek mu aj garde gi dox sa kaw. Cadre la foo nekk mu fekk la fa. Est-ce que loolu du la déranger par rapport ak adversaire yi nga am, nga xam ne dañuy xaw a sédd dàngu benn cër bi di sóoraale gauche bi wala di sóoraale lii, da ngeen di séddoo ba kere daje jot, mais kii arbitre day siffler mu dagg jéngi dox sa kaw?
Cër.
Waaw, su ko defee rek ñun tamit am na lu ñu denc lu ñu war a def incha allah. Loolu moom bu si kenn jaaxle.
Ñëw boobu muy ñëw.
Non non, du si yàq dara, mën na nekk sax lu gën.
Amul dara lu mu yàq sa kii.
Waaw.
Bu doxee ñëw.
Waaw, mën na dox ñëw ñu daje, mën na dox ñëw ñu arrière, mën na dox ñëw ñu dem latéral, sans dépend rek.
Mais moom est-ce que waaw.
Parce que loolu daa bokk ci bërëm, loolu la mu doon laaj. Loolu dafa bokk ci li Gris 2 di aborder ay combat.
Ok.
Waaw,
Day
Non, moom kay moom
non, ñun lépp loo xam ne moo ngi koy aborder combat, xanaa lu mu waneegul, loo xam ne ñun gisuñu ko,
aj gardam rek avancé. Mais lépp lu mu bëre ci géew rek bàyyi ngeen.
gis nga.
mais li nga xam ne moom la waneegum ci làmb, ñun am na luñ ci préparé.
Ok, ci bëree beeg xeex beeg yëpp.
Ci lépp ci li ñu gis, xaw ma nag lu ñu gisagul.
Mais man mu doon Lamine, su ma xoolee Gris 2 kër bi mu fi ñëwee, dama gis bi comme ni ma ko waxee léegi, Gris 2 boo xam dama gis na fa xaw a mel ni kuy wàññi yaram, mais yow bi ma gis, Lamine mu ngi la koy wax léegi, dafa mel ni sa masse, sa poids de forme, sa masse da nga ko yokk.
Waaw. Na ngay yokk ngay kii ngi yokk, kii di wàññi daal. Loolooy neexal làmb ji, ñoom ñaar buñ tolloo day neex.
Man moom loolu laa gis, man seetlu boobu laa def. Ah,
Non, yéen peut-être yéen ñii mën ngeen gis loolu quoi.
daangu bi ma la mujjee gis ak ma la gisaatee tey am na benn différence.
Waaw, non, xam nga yéen ñun li ñu gisee bariwul, mais ñi ma dëkkal xam nañ ne man su ma taxawoon ci balance li ma doon pesé bi ma fi mujjee ñëw moom laay pesé waat.
Dangu man dangu man
Peut-être loolu bët la rek, xam nga koor gi moom kenn mënu sax
Day
dangu man
or.
cenc de,
dangu man fekk naa la saal ba tàyyi.
Li ma gis def, li ma gis
day cenc de.
Saalu DF Sport heure boo demee fekk ko fa, même
def def waaw.
Waaw.
bu fekkul moom ngay jëli da nga ko fay fekk. Dangu bi macha allah gëj nañ koo gis, macha allah.
Waaw, est-ce que du noppalaku bu bari rek?
Ah, tëddoo koon daal di nelaw laa foog ma tëddoo koon di nelaw rek.
Waaw, non Babacar, man li ma gëm rek mooy liggéey.
Entraînement moom yaa ngi ko doon def. Ah, li ma gis nii loolu laa gis de.
Li ma gëm comme li ma la wax rek, man li ma gëm mooy liggéey, te ñun ak ñi ñu encadré, ñi ngeen xam ak ñi ngeen xamul, li ñu yaakaar ne suñ ko yóbboo suñu borom mën na yombalal combat bi suñu côté, ñoo ñu koy teg, ñoo ngi koy liggéey.
Mais est-ce que adversaire yi nga doon xeexal di leen dóor ñuy daanu, ay ñàkk jariñu, ay Farouz, ay soq, plus de 4 kaw Lamine wala 5 bu ko ëppul, comprendre, est-ce que ñooñu ak kii benn lañ?
War na ko.
Est-ce que kii gënta jafee xeexal?
Non, du ñu benn si dara. Làmb ji kenn du kenn, Modou Anta, kenn du kenn.
Kenn du kenn.
Non, làmb ji kenn du kenn. C'est-à-dire comme ni ñu koy waxee rek, man sama dernier combat bii ma jugee, ñëpp dañ doon xaar ma ñëw xeex reyante, te pourtant bëri naa ba làmb ji jeex te dóoruma.
Jordan
Te xeex
waaw.
Làmb ak lu mu laaj rek.
parce que laaju kon loolu quoi.
Waaw, non, lu mu laaj rek, xam nga mën naa laaj loolu sax, mais ñun suñu encadrement gisal ñu beneen yoon.
Bu gën a gaaw.
Waaw, contre comme ni ma koy waxee rek, contre Gris 2, ñun lépp luñ ñu wax def ko, duñ ko defantu, dañ koy def.
Parce que
Mais bëre poids lourd bu neex gëj nañ koo gis Lamine. Est-ce que mën nañu ko ci xaar teg teggi wala xeex ba amateur yi jóg?
Non, loolu moom mënul ñàkk. Modou Anta, li ma la wax mooy mu nekk lépp lu ci am ay teg teggi lay nekk moom.
Ci combat bi?
Non, lépp bu ñuy bëree dañuy bëree, bu ñuy xeex dañuy xeex.
La ilaha illa, bu ngeen defee loolu bu
loolu bu ngeen ko defee dina neex.
Ah,
xeex def ngeen ko de, bu ngeen xeexee
Loolu mooy am sax incha
dina
noonu moom.
allah.
metti de.
Xeex dina métti, bu ngeen bëri dina
Petit
Mooy moo tax man su may bëree, xoolal li ma la wax, samay combat su may bëree damay bëree, su may dóor damay dóor.
métti.
Waaw, boo départ nga.
Da ngay dóor, waaw. Moo tax
Petit noo gisee doomu daangu Petit?
Waaw, lamb ju ne lamb ñaari luur la quoi. Ñoom ñaar moom war war non, ñaari
Non, man du ma luur de, Manuma, non, defal ndànk rek. Man mënuma bëree. Mu daan mënuma bëree koo xam ne minimum ëppee na 30 kilos.
Non. Non, doomu da nga may déglu rek.
Nga taxaw fii.
Luur yi du la ci
Waaye waaw.
Da nga may déglu rek, da nga may déglu. Yow nekk luur moo tax nga jëlab luur di.
Waaw, dëgg yàlla.
Après dina jëlab luur.
Waaw.
Ah, mais xam nga ne da ngay xam ne làmb joo xam ne moom wax dëgg fa la war na teel a yiw amateur yi. Bu ñu xeexee war naa mën a neex, bu ñu bëree war naa mën a neex. Parce que ñoom ñaar kenn mën na ëpp sa morom di poids 10 kilos wala 15 kilos. Te kon ñaari mbër bu ñu waree, non, ñaari mbër bu ñu waree bëre, non, mu randa analyse la amul, ñaari mbër bu ñu waree bëre, ëppante wuñ 10 kilos wala 15 kilos, combat war naa mën a neex.
War naa mën a neex.
Te ñoom ñaar
Mais nit mën na laa ëpp tamit te du la ëpp doole de.
Waaw, et puis sax làmb ji mën nañu ëppante 30 kilos mu neex.
Non, dama la.
Non, nit mën na laa ëpp sax te du la ëpp doole. Booy naar comme mas a bëree moo la ëpp. Te pourtant am na ci ñoo xam day jàpp day dëgër.
Jël poids, jël poids.
En tout cas li ma la mën a wax daal mooy.
Waaw.
Man su ma ñëwee, su ma sumee ko, dinañ gis athlète te dinañ xam ne aussi tëddu moon di nelaw.
Mais yow nag noonu nga daa mas a mel daangu.
Waaw, non.
Mosoo sumeeku ñu ne ah.
Waaw, mais ku yokkul ku nekk yaa wàññi, te ñun si li ñu nekk yokk rek lañ xam.
Waaw, man de jàngat bi ma def moom mooy, parce que maa ngi koy wax léegi, mu ngi koy moytu, mais loolu moom déjà feeñ na. Parce que Gris 2 dinay xeex, dinay jëli, dinay sol, mais doomu dàngu bi ma gis nii ci côté travail, ah, surtout
épaule.
Loolu moom déjà.
Mais Babacar
wax léegi ni ci adversaire lay liggéey. Man dama koy dëggal.
Mais Babacar. Babacar.
Parle.
Babacar.
Nga ne.
Waaw, parce que épaulette bi solante bi, loolu moom déjà préparé pour moom.
Ah.
Waaw.
Mais kii.
Yaa jàkkaarloog moom de.
Waaw, bien sûr, moo tax ma wax loolu.
Mais Lamine.
Parce que tamit loolu day def différence su combat bi.
Da ngay may cat moo tax ngir nii.
Waaw, xam nga wax daa xaw a doy waar. Mais boo bëggee dégg dëgg, loolu day def différence su combat bi.
Mais moom
parce que ñoom ñaar seen épaule, buñ dawee dajante solante.
Balante.
Waaw, buñ balante, xam nga ku mel ni Gris 2, boo balanteeg moom, war a dëbbante na, il faut nga am épaulette boo xam ne mën na ànd ak épaule am, pour que yow boo ko bëggee dóor sax nga war ko mën a dóor.
Mais moom est-ce que am na partenaire yu mel ni comme yi Gris 2 am, Lamine?
Sparring partenaire.
Waaw. Le fait que ay Serigne Ndiaye, ay Forza fii.
Mais fii ay Coens.
Mooy yow doo bàyyi loolu.
Ah non, Gris, ah déedéet, déedéet, déedéet.
Ay Reug Reug.
Moo daan loolu kenn ëppale ma ko ci làmb.
Ah.
Lu fi feeñ ak lu fi feeñul rek am.
Modou Anta.
Moo daan ñun champion bi Tëngéej.
Anta fii bari na mbër yoo Modou Anta
Moo daan wala li ma leen du jeex.
Waxal comme que ay caaka fay wala.
Non, dama ne simple bi kan moo mën a tudd tey jii ngañ seen génn ko si.
Waaw.
Ñoo ne.
Modou Anta lamb ji lu garaaw garaaw.
Bëre non, baal ma ñëwaat rek si bëre, kan moo mën a tudd Quench génn ko ci?
Amul.
Kan moo mën a tudd Amaneex génn ko ci? Caaka fay.